أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Dama bëgg may ma ma jàkkaarloo ñëpp di tourné di leen xool. Dama bëgg jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Buñ sañoon nag kàddu gi wàññeeku tuuti.
Ñu déglu tuuti, ñu déglu sëñ bi, ñu déglu, ñu may ñu déglu, ñu déglu sëñ bi, na ñëpp ànd noppi ñu déglu sëñ bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu njëbbal ak suñu jaayante ak suñu kóolute ci Xaadimu Rasuul mi nga xam ne amuñu lu dul moom te duñ ko jënde dara dara nag laa wax. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamad El Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu naan a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu kawe ko nu kawe, mu àggale ko nu kawe jortam, kawe bëgg-bëggam, kawe ay xalaatam. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Tey kàddu gi dama koy yëkkati ba ca kaw. Xam ngeen lu tax? Mooy man ragaluma daagu ci bët bi Sëriñ Tuubaa. Dama fay daagu lu ma neex ci côté yépp nag. Kon dañ koy yëkkati ba mu kawe. Bu suufee sax ngeen yëkkati ko ba mu kawe. Na kawe, na kawe. Jërëjëf.
In the house.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Nee nañu may waaw ñu nee nañu may leen ñu tuuti, may leen ñu, waaw, may leen ñu tuuti, jërëjëf, may leen ñu tuuti.
Nee na ñu ana sëriñ bi, ana mu fu mu nekk? Waaye bu génn jotee dinañ génn, te buñ génnee ñëpp xam ne génn. Nee na ñu amuñu courage, li ñu bëgg nañ ko wax. Loolu lañ bëgg a dégg, mooy dañoo bëgg Touba moom boppam. Tout simplement, c'est ça. Dañoo bëgg Touba am lu ñuy wax siyaada, muy la souveraineté. May woo ñëpp. Sëñ Xaasim, wax nga léegi ne jàngalekat nga yàgg soxna Mariam. Waa budget bu Sénégal dañuy natt depuis 1960 di ci génne wàllu jàngale. Ana wàllu waa Touba? Ñaata milliards, ñaata milliards, ñaata milliards la ñuy natt par at, voté ko à l'unanimité, exécuté ko ba mu jeex tàkk. Waa Touba toog voté ko, seetaan ko ba mu jeex tàkk, ñu voté waat. Ana seen wàll? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Muy responsabilité. Xam ngeen lu ñu tax a jóg mooy responsabilité. May woo askanu Touba yépp ñu déglu ko bu baax a baax. Képp ku yëg ci sa biir masuuliya, muy responsabilité ci am looy teewal Assemblée nationale. Su ma sañoon nag li ma wax ngeen déglu bu baax, dafa am importance. Soow bi baax na waaye amul njariñ. Dama ne képp koo xam ne nii yaa ngi yëg ci sa biir xol aw naqar, bëgg a am député buy liir alif di liir a, bu toogee tiim projet de loi bu ko jàngloo kenn, wote liste bi. Képp ku yëg masuuliya, képp ku yëg masuuliya muy responsabilité sa biir xol, am lu la naqari lool ci sàmm ndonal Serigne Touba ba dara du ko xuy, na nga wote liste bi ñu défendre la ko ba mu sëkk. Képp ku bañ ñu critiquer mbindum Serigne Touba naan baaxut, wote liste bi. Waaye képp ku sa day liggéey, na nga wote wax liste bi. Du gis ngeen picc mi, du gis ngeen picc mi muy naaw jëm ca kaw, foofu la Touba jëm te kenn du ko téye. Ànd ak nag ay biddiw yu leer nañ ñi di leeral jamono. Loolu mooy kiiraay ak naataange. Képp ku bëgg yëg masuuliya, sëñ daara yi laay wax, sëñ daara yi, bépp sëñ daara boo xam ne bu ngeen ñu may tuuti rek. Sëñ daara bu bëgg am indépendance ci sa bopp, génn ci ay ndimbal ci taxawal ma ci sama daara ji ak dimbali ma ci ak sëkkal ma fii, Nga xam ne daara ji dañ ciy jaamu Yàlla, mu nekk entreprise, na nga wote si bi ngay gagné sa dund dignement. Ñun li ñu tax a jóg, kàddu bi dama ko guddal ndax damay wax. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous très bientôt. Di ngeen ñu dégg ci na ngeen ñu war a dégg nag, ci dal, ci diplomatie. Nit ku nekk li nga am rek nga joxe. Sëriñ Tuubaa lañu am, comportement Sëriñ Tuubaa lañu am, lam ñu Sëriñ Tuubaa war a rafet lañu am. Kon moo doon liggéey. Li may daaneel sama kàddu, du ma wax lépp fii. Innovation bi am ci bu ngeen jëlee sama jëmm ju xeebu ji ak soxna Mariama Ndiaye ak général Diène Guèye, soxna Anta Sarr, honorable Khassim Ka, bu ngeen yóbboo Assemblée nationale, suñu defee plénière wala ñu voté benn budget ba noppi, la cay wàllu Touba, ministre ba mu concerné dinañ ko la jël huit, dinañ ko la jël huit ci ay correspondance, ci ay demande d'audience, ba noppi loolu wax dinañ ko def rapport teg ko ci kanam askan. Loolu mooy loolu député département de Mbacké. Touba barke bi daa yaatu, moo tax mu yóbbaale lépp rek. Sëñ Touba mooy Mbacké. Nañ ñu comprendre bu ñuy wax Touba Touba, sëñ Touba ji tax rek, waaye département bépp la ñuy waxal. Ñun dañoo gëm ni député warul dem Ndakaaru rek lu ñu wax mu ne baax na, man lu ñu fi indi baax na, diw laay woteel, lu mu santaane baax na. Déedéet, weesu nañ foofu. Loolu nag yaakaar na ku rëbb moo koy def, ku rëbb. Général Xaasim, soxna Mariama, soxna Anta, da ngeen am problème de. Buñ wotee ba noppi fii la ñuy ñibbi si am fi bureau de proximité. Transporteur yi ñu convaincre pour ñu woteel ñu, artisan yi, soxna yi, ndaw ñi, chaque 15 jours da nga dem ci bureau boo xam ne da nga fa fekk Sëñ Abdou Karim, fekk fa général Diène Guèye, fekk fa madame Mbacké, fekk fa Xaasim Ka, fekk fa Anta Sarr, ngeen jox leen seen doléance. Loolu mosu fee am. Salaire yi ñuy am dinañ ci fay bureau boo xam ne nekkal askan wi, yéen ñëpp ngeen di fa ñëw di fa wax seeni soxla. Du ñu tëdd Ndakaar rek ci saal yi, bu ñu ñëwee weekend di nëbbatu, déedéet. Kon nag bay boo ngeen waajal seen bureau yi, bureau proximité pour askan wi. Soxna Anta, waajal leen seen bureau yi bu baax a baax.
Ñun pare nañ Mbàkke, yow la ñuy
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaay suñu référence ci politique. Yow la
Li may tëjee, bu élection yi jàllee, incha allahu taala, ñi ngi ci ay projet pour ndaw yi. Mbooleem li wër département Mbacké yépp dinañ fi installé ay ferme agricole yi sëñ Mbacké doon wax léegi, ànd ak ay bassin yoo xam ne dañu fa def pisciculture ndax ñu mën a am ay légumes frais ak ay jën yu doy sëkk. Waaye la ma ca gën a ñor loolu mooy tool yi ñañuy nekk di ca liggéey, incha allahu taala dañuy nekk ay actionnaires mais pas ay salariés, ndax dañoo bëgg yokk pouvoir d'achat wu jigéen ñi ak xale yi. Kon loolu mooy suñu projet phare boo xam ne dina def 15 000 emplois. Bu ko kenn sàcc nag. Bu ko fi kenn sàcc, bu kenn jëfandikoo doole jàmbur di ko sàcc. Na leer, engrais yi ñëw na, semence yi ñëw na, bu luy jàllee ñu daal di ci dox jëm ci. Waaye li may tëjee mooy képp koo xam ne fa nga nekk yaa ngi yëg masuliya, muy responsabilité yarub Sëñ Tuubaa bi muy feeñ ci jëmm yi.
Di feeñ ci kàddu yi, di feeñ ci doxalin yi, na nga wote liste bi. Picc mi nga xam ne day naaw rek ànd ak kiiraay ak naataay ak ay biddiw yu leer nañ. Politique nag dafa war a soppeeku fii ci Touba. Touba depuis 1960 dañu leen marginalisé. Département Mbacké dañ ko marginalisé, amuñ ay tali yu baax, amuñu ndox mu neex. Touba gi ko ci am mu naqari ma mu am sax doyut far. Amul emploi des jeunes, amul autonomisation des femmes. Kon Mbacké département boo xam ne moo gën a peuplé ci Sénégal ginnaaw Dakar, waaye moo fi gën a pauvre. Loolu mooy les faits yi nga xam ne am na. Kon dafa jot sëkk li ñu yëkkati, du salaire député, du passeport diplomatique, du ay 4x4. Loolu Sëñ Tuubaa defal nañu ko bu yàgg. Responsabilité, xam ne li xew doy na waar, fokk ay gor ànd nañ soppi nag. Li ñu soppi mooy politique bu salte bi fi am. Man de du ma nangu lenn ci àdduna loo xam ne damay xas nit soog koo mën a assuré am ko, xalaatuma ko, bëgguma loola. Man loo xam ne damay xas nit ba man ko soog cee jot, nga xam ne bu ma waxut lu ñaaw, bu ma waxut lu ñaaw, wax lu bon a bon a bon, du ma ci jot. Man cër boobu soxlawu ma ko. Bépp cër bu ñuy am dinañ ko teg ci njàngalem Sëñ Tuubaa, dinañ ko teg ci ab yar, teg ko ci ak taalibe. Ndax député yi dara lu ñu jaay suñu ngor, dara lu ñu wedd suñu mbokk, dara lu ñu jaay suñu taalibe. Kon rik waay tontonte bi daanaka matu, nañ dox rek jëm te bu mu laal suuf. Dañ ñoo yónni yàkkamte ñu. Ñan ñoo yónni? Mooy waa département Mbacké. Ku yàkkamte nag, ku yàkkamti bàyyi ku taal cin di la xaar, def ca ndoxum kese, doo tala geesu. Laggal te wéy, jéem a wuti luñ def ca cin la mu ñor, ñëpp yàq ko jëfandikoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.